Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax ci turu a Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan sunu borom bàyyi ko fi te may ko wér ba li mu yéene liggéeyal sëriñ bi lépp ci toolub lislaam, ci toolub Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu, li mu liggéeyal yéene liggéeyal lislaam ci toolub Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu, man ko def ni ma ko bëggee te nu ànd ko ak moom. Di indi ak cantam akum nuyoom ak i ñaanam. Xam naa dañ koy teg ci loxol sëriñ Abdul Ahad mi nga xam ne moo doon coordonné liggéey bi, mu jottali ko mboolem mbooloo mi. Muy cant goo xam ne amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem, ci liggéey bu rëy rëy bi nga xam ne ñoo ngi ci tey ñaan mu wéy, muy daara Cheikhul Xadim ji nga xam ne moom lay taxawal. Nga xam ne naka jekk nañ koy waxee mooy rek daara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaar ci sahabatul kiram, jaar ci taabiina yi, ñëw ci asalafu saalix, ba yegsi ci Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu. Mu jël liggéey boobee na ko sallallahu alayhi wa sallam indee woon, indi ko ci nun, yar ci ay nit, tàggat leen ci ñooñe ñu tasaaroo ci réew mi di ko yaatal. Mboolem ñi nga xam ne ñoo ko fi nekk loon itam nekkoon ca liggéey boobee ba Yàlla dogal mu agsi tey ci Cheikh Mouhamadoul Muntaqa. Kon waxtu wu ne dañuy wax ne sëriñ bi moom li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon rek loola lay jàngale, loola moo fi nekk ba ndëgëni. Loola nag niñ koy tënkee ci jata ci jamono ji ñu toll mooy loo xam ne ci kàddu sëriñ bi lañ koy jëlee, mooy al ilmu naafi wal amalu saalix wal adabul mardi. Kon bépp xam-xam bu am njariñ, sëriñ bi dafa bëgg ñu di ko jànge ci daaray Sëriñ Tuubaa ji nga xam ne sunu borom defalal na ko ko. Sunu borom defal na ma jàngukaay boo xam ne képp ku bëgg xam-xam bu am njariñ mën nga faa ñëw jàng si. Ku fi jàng ba noppi it na nga dem yaatalaat xam-xam boobee ngir àddina mën koo jariñoo. Te dara génn ci alquranul karim ji nga xam ne moom mooy ndàmbul xam-xam, mboolem xam-xam yi am njariñ ñi ngi ci biir. Ba tax na daara ji biñ ko tàmbalee itam liggéey bi noonu rek lay doxee. Te ku ne xam na ne luxal arabiya, ma ñëw ci li nga xam ne moo tax ñu tase tey, kon mooy alquran moo nu booleeg moom. Ndax jafe na lool nit ki dégg alquranul karim, jekku ko nam ko war a jekkoo, muy bataaxel bu nu borom bi subhaanahu wa taala jox, mu indil nu dunduk àdduna gu teey gu sell, muy texeg àdduna ak texe àllaaxira. Loolu nag dafa ñëw ci làmmiñu arab, muy làmmiñ làkku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax loolu mënuñu koo ñàkk jàng. Sëriñ bi ci boppam itam li mu bind kenn xamut nu mu toll, kenn xamut nu mu toll, waaye gisaguñ lu sëriñ bi bind te du ci làkku arab boobu yi. Moo tax mu doon lu am solo ci liggéeyu Cheikh Mouhamadul Muntaxa bii nga xam ne alquranul karim ni ma ko waxee mooy jiitu te mooy ndàmbul xam-xam, waaye mooy nag al lisaanul arabiyil mubiin. Kon buñ jàngalee alquran gone gi mu mokkal ko, faaw war naa xam nag bataaxel boobu nu mu koy jariñoo, mooy lu nekk ci biir, te lépp a ngi ci biir, lépp lu ñu soxla ci àdduna ak àllaaxira mi ngi ci biir alquranul karim. Moo tax bu jàngee alquran ba noppi, am na njàngeen wuñ koy jàngal woo xam ne moo fi téye lislaam ba mu yegg si fii, te mooy li ñu tuddee njàngum majaalis. Majaalis doon njàng moo xam ne sunu mag ñu baax ñëpp nga xam ne seen njàngale moo fi wéy ba nëga ni njàng moom yi moom lañ doon, ci lañ jàngoon, moom lañ doon jàngalee. Loolu itam ñu taxawal ci anam goo xam ne gu yaatu lay doon, waaye gu tolloog jamono. Ndax Cheikh Mouhamadul Muntaxa waxtu wu ne daf ñuy wax al asala wal muasara aw al asala wa tajdid, mooy li fi nekkoon la ñu xam, sàmm ko, téye ko, waaye dox nag fi jamono toll, mooy xam li jamono laaj ci xam-xam ñu xam ko. Moo tax am na majalis boo xam ne bu dëppook jamono lay doon, nga xam ne xam-xam yi ñu war a jàng yëpp dañ koy jàng, waaye nag dañ ci am ay diplôme yoo xam ne bu njëkk baaxoo wuñ ko woon ci majalis yi. Kon bu tolloog jamono lay doon, asala baa ngi fi, waaye muasara baa ngi fi, mooy tolloog jamono. Waaye am kulliya dirasatil islamiyya wal luxa al arabiyya, ñoom nag wal arabiyya la ñuy wax man, waaye man wal luxa al arabiyya laay wax, xam naa ne loolu linguiste yi dañ ma ci wax dara. Loolu li ma bëgg a wane rek mooy ne nun jàngunu aw làkk ngir laneen, waaye xam-xam la ñuy jàng. Te làkku arab bi nag dañ ko mënta ñàkk ngir xam alquranul karim, waaye ngir mën koo jëfandikoo ci sunu diine ak sunu ibaadaat. Moo tax boobu doon bu am solo nag boo xam ne moom lañ bëgg mu njëkk a tijji Ci UFR yi nga xam ne ñoo nekk ci mu jàmmax bi, wala mu nekk ci daara Cheikhul Khadim, wala mu nekk ci complexe scolaire universitaire bu Cheikh Ahmadul Khadim. Li ko waral mooy xam-xamu arab dafa doon, ni ma ko waxee, mënuñu ko ñàkk, waaye ñu soxla ko ba doon ko wuti fu nekk. Boo gisee, macha Allah, ñi nga xam ne ñoo doon def liggéey bi, ñoom ñëpp, ñi ci gën, mën naa ne ñoom ñëpp sax, wala ñi ci gën a bari ci université yi nekk ci dëkki arab yu gën a mag yi lañ jànge. Ñii jànge Madinatul Munawwara, ñii jànge Makka, Riyad, ñii jànge Jaamiatul Azhar, Maroc, Zeytoun, mënumaa lim ñëpp. Da université bu am solo ci kii bi rek, ba am na ñu fa jógee ñoo xam ne ñu ngi liggéey fii ci daara ji. Ñu bëgg nag def fi boo xam ne moom la am ca yooyu yëpp dafay am, waaye day doon nag sunu boobu bopp. Maanaam dañuy jël xam-xam ba fa am njëriñ, al ilmu naafi, indi ko, waaye dëppale ko nag ak nun Sénégalais yi, li nga xam ne moom lañ soxla ci xam-xam. Ndax ñun ñëpp mën nañ ko wax, ay jànkat rek fi ne, amaguñ ba tey école boo xam ne école lu Sénégal la. École yu Jules Ferry fi nekk, école yu jóge ci dëkk arab yi fi nekk, waaye nun Sénégal dañoo war a am école boo xam ne école lu Sénégal lay doon. Te loolu mooy liggéey bi ngeen doon def tey, mooy kulliya dirasatil islamiyya wa luxal arabiyya. Dañ fay jàngale taarixu Sénégal, mooy histoire u Sénégal, ngir ëllëg gone yi fiy génne xam Sénégal, xam sunu magu démb ñu baax ñi fi nekkoon, xam sunu aada yu baax yi fi nekkoon, sunu cosaan yu baax yi fi nekkoon, nga xam ne moo nu sàmm, moo nu indi ba nu yegsi fii. Waaye ñu mën koo tatwir nag, ñu mën koo yëkkati ba nag mën a toll fi nga xam ne fi la jamono bi toll. Waaye buñ tasee fa nga xam ne ñëpp dañ fay indi ak di fa jëlee, nu am loon mën a indi noonu. Te loolu bu fekkee liñ jëlee ci àll ba rek la ñuy indi, ña ko moomoon bu ñu fa tasee ak ñoom, luñ ñun lu ñuy indi. Te borom bi subhaanahu wa taala ci baaxam, lu mu jox keneen ku mu mën a doon ci àdduna bi, jox na ko Sénégal. Buñ ko xamee niñ ko war a xamee, téye ko niñ ko war a téye, di ko jariñoo, duutu ñu jëgaani fenn. Moom kay nit day woote nu ñëw, nun indi leen am, nga indi li nga am, nu xool luñ soxla nag ca la nga am ñu jël ko, yow it loo soxla ci noonu ñu am jël ko. Waaye nekki al toppe moom, sunu mag ñi tere woon nañu ko, rawatina Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu, tere woon na ko bu yàgg. Kon loolu Cheikh Mouhamadoul Mountakha di wax ne nañ jàng sëriñ bi te xam ko, loolu dafa war a tàmbali ci lii ngeen doon def, mooy jàngal ndaw ñi ñu xam Sénégal, li fi nekk ci nit ñu baax, li fi nekk ci jikko yu baax, li fi nekk ci njàmbaar, li fi nekk ci jom, li ñu amoon ci fit, li ñu amoon ci bëgg seen bopp, bëgg li leen Yàlla defal ñu doyloo ko, yëpp ñu jàngal ko ndaw ñi. Waaye xayraat nag, xéewal yi nu Yàlla defal fii ci koom yëm ñu defal ci suuf si, nu mën ko jariñoo. Te loolu bu nit ñi xamut seen bopp ba tey, jàpp nañ ne rek lu baax lu ne bitti la war a jóge. Li ñuy wax patriotisme wala xaw ma nu ngeen ko mën a tuddee, loolu itam dafa bokk ci li nga xam ne gone yi dañ koy xamaale ci buñ xamee réew mi. Waaye suñ boroom xam-xam yu baax yi fi nekkoon, nga xam ne ñoonu sàmmal réew mi, tàmbalee ko ca Cheikh Omarul Fouti, Ceerno Souleymane Baal, di wàcc si ba agsi ci mag ñu baax ñi, Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu mi nga xam ne moom moom jàngukaay bi te yaataloon, nanguloon ñëpp seenu baax, Sidi El Hadji Malick Sy, Alhaji Abdoulaye Niass, Cheikh Bou Kounta, mboolem ñi nga xam ne dañ fee nekkoon, ñu jàngal leen ndaw ñi, ñu xam li nga xam ne ñoom indi nañ ko ci diine ji, waaye xam-xam yu rafet yi nga xam ne bind yu am solo yi nga xam ne taalif nañ ko, ñu mën koo jàng. Danañ ci xamaale, ni ma ko waxee, sunu bopp, waaye danañ ci xamee ne que nu nit danoo war a indiwaat leneen, yokk ñoom wala yaatal ñoom loolu ñu fi indi woon, ba bu àddina taxawee di joxe, nun itam nu mën a indi li nga xam ne am nañu ko. Loolu lu am solo la. Waaye ngeen boole ci itam jumtukaay yi nga xam ne, ndax làkk jumtukaay la te mëneesu koo ñàkk, muy làkki réew mi, waaye làkk yi nga xam ne itam àdduna bi moom la ñu ëpp lu ñuy jëfandikoo, làkk woowu itam ñu mën koo jàngal ndaw ñi ba ëllëg ak si biir duutuñu am kumpa, waaye duutuñu am barrière, ndax làkk waratut a doon barrière. Waaye liggéeyu mag ñooñu itam ñu mën ko cee yaatal ba mën ko yóbbu ñoom itam, ba keneen xam ne kat nun noo koy njëkk a jariñoo noonu, waaye keneen ku soxla itam man cee jariñoo. Kon jàpp naa ne liggéey yi ñu fi doon jàll yëpp am na solo, waaye bii benn ëpp ko ci solo, mooy nit ki dafay nekk kulliya dirasat UFR islamique ak langue arabe, waaye day jàng nag Sénégal, taarixu Sénégal, jàng mag ñi liñ bindoon te bind ko ci làkku arab, muy loo xam ne kenn xamut nu mu toll. Làkk wolof yi liñ ci def ci liggéey te ñu war koo mën a jariñoo, kenn xamut nu mu toll. Yeneen làkk yi, lu mel ne pulaar, lu mel ne séeréer, ba àgg ci yeneen làkk yi nga xam ne itam yëpp bëgg nañ ko ci dugal bu soob Yàlla. Kon daal ñu ngi leen di sant ci turu sëriñ bi, di ñaan suñu borom gën ñoo gàttandu ak tawféex ci barkeb sëriñ bi, te nu xam ne liggéey bu rëy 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 lay doon, te ay borom yi xam-xam ngeen. Sénégal kenn du ñëw duñu ko soppil. Niñ koy soppee nag mooy yar ndaw ñi, jàngal leen, ñu xam li ñu war a xam, ñu def ci ñoom bëgg réew mi, gëm ne itam xayraat wala yiw wu Yàlla def ci àdduna bi def na ko Sénégal, waaye doomi sénégalais yi ñoo war a góorgóorlu ngeen man koo jariñoo.
Sunu borom tàggatal nanu lépp loo xam ne dafa nekk ngir ñu mën koo jariñoo. Wala si saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi jamian minhu, wala si saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi wa ma baynahuma. Waaye loolu nit ki bu ko xamul du ko mën a jariñoo. Te fexe ba itam jëmbat ci ndaw ñi ne danoo war a toog fii ci Sénégal defar ko, te xéewal guñ soxla mën na fi am, fekk am na fi ba noppi. Waaye nag gëm ne rek lu baax lu ne bitti la jógee, loolu moom ci ndaw ñi dañ ko war a génn ci seen bopp, xam ne demewut noona. Kon lii liggéey bu am solo la. Ñu ngi ñaan sunu borom dëgëral leen te Yàlla fay leen coono yi nga xam ne yéen a ngi koy def. Di sant itam ñi fi tase, ndax ku ne xam na ne biñ présenté woo ñëpp ay sommité lañ, te bañ tàmbalee liggéey bi ba tey ñooñ ñoo yor liggéey bi. Jàpp naa ne bu noppee, waxuma la Sénégal jariñoo ko, waxuma la Touba jariñoo ko, waaye Afrique gépp ko war a jariñoo si. Te am na ñu tàmbalee wax lu mel noonu te xamaguñ dëgg-dëgg liggéey bi nu mu demee. Kon li ngeen di def, yéen ñu koy def, xam ngeen ne def ngeen lu baax, waaye dayo bi dëgg-dëgg jàpp naa ne sax xamagu leen ko. Te di ko def nag ak ngir xidma. Kenn ku nekk ci yéen yéeneem lay doxee ak pas-pasam, gëm ne li ko Yàlla jox ci xam-xam daf ko war a jariñewaat aw askanam, daf ko war a jariñewaati bindeef yi. Te boroom xam-xam yi dañuy wax ne xam-xam mooy loo xam ne loo ko gën a joxe mu gën a yokk. Lu nekk mën ngaa jàpp ne boo ko joxee mu wàññi ko, waaye xam-xam moom loo ci gën a joxe day gën a yokk. Kon Yàlla Yàlla fay leen. Sëriñ bi sant na leen, gërëm na leen, ñaan itam yeneen i liggéey ci topp yëpp itam mel nii. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa.